Sénégal moo nekk dëkk bi nga xam ne ñëpp ay mbokk lan. Kon am na loo xam ne xaju fi gi, maanaam musiba yi fi am fan yii yëpp, ñuy ñaan suñ borom teggi ko, te di au population Sénégal yëpp ne leen nag, maanaam nit ñi Sénégal lan am, surtout ñun nga xam ne moom lan am, amuñu feneen fu ñu jëm. Di ñaax président nag ne ko dëkk bi danoo sonn, askan wi sonn nañ lool. Maanaam bu ñu mënoon dimbale couvre-feu bi, xam nga dàq ko sax ba ay minuit sax ba léegi, loolu man damay gis sama gis-gis su bopp du solution. Maanaam couvre-feu bi dañ ko war a teggi, te nag wax nit ñi ñu respecté mesure barrières yi, di takk masque, di def distanciation sociale, te bàyyi nit ñi tamit aussi ñu nekkaat seen liggéey. Parce que tamit boo xoolee Sénégal fi mu toll nii, lépp a taxaw. Bu nekkee côté sport bi la, amatul, làmb ji amatul, ah xale yi nga xam ne ñoo doon liggéey guddi, taximan yi nga xam ne ñoo nekkoon Dakar, nga xam ne seen morom yi dañ leen di dimbale pour bu ñu wàccee ngoon ñoom ñu mën a continuer fanaan tali, mënatul ne. Maire yi nga xam ne ñooy jaay ay guddi gi, ay fonde, ay laax, mënatu ñoo jaay. Xam nga coono yooyu bu ko population bi dajaloo day métti métti boo xam ne maanaam sonn dañoo xiif, li gu xiif daal moo tax ñu génn. Naam sax manifestation yi boo gisee mu am sax benn côté mooy politiciens yi, waaye li si ëpp mooy population bi. Président ñoo sonn, population bi ñoo sonn trop.
Kon réew mi bu amee loo xam ne mosu fi am, danañu jaaxal lool. Mais loolu yëpp boo ko gisee, nit yi dañoo sonn. Problème bi yëpp mooy problème couvre-feu bi, kenn mënatu la dem, kenn mënatu la dikk. May ñaan Yàlla nag, yal na ko Yàlla yemale fii, te président mu wàcc wetti askan bi, seet askan bi lu leen métti, mu fajal leen ko, ndax nit yi dañoo sonn. Am na ñoo xam ne Sénégal fi mu ne nii pour luñ dundee sax mënuñ ko am. Kon kooku boo ko waxee ne heure bi ngay tëdd, heure bi ngay génn, day difficile. Problème bi boo gisee mu gën a yokk yëpp mooy dañoo daas fanaanal mer boo xamante ne dañ koo meroon bu yàgg di ko def, ndax lambu amatul, sport amatul, géwél yi xew yi amatul, lépp arrêté nañ ko, te ñu ci ne gox gu ne bu ci ne am na ñu ciy dundee.
Le président Macky Sall dafa jabootee ñëpp. Jabootee googu mu jabootee ñëpp nag war na koo jural mu xoolaat ñi ko jege, mu xoolaat ñi ko wër, mu defaraat seen toogaay, ndax moom day président de la République, day def ci xelam waaye day def ci xelu ñi ko wër. Te bari na ñoo xamante ne nii lenn li xëy na dinañ ko wax jëmale ko ci moom président, waaye lenn li nag day doon seen ittey bopp, te seen ittey bopp boobu waru koo indil ay jiixi jaaxa digganteem ak askan wi, parce que moom askan bi moo ko fi teg, te askan bi rek moo ko war a ñor. Ginnaaw loolu ñu ngi koy woo ci mu defaruwaat, mu dégluwaat ñi nga xamante ne nii ñu ngi koy woo ngir jàmmi Sénégal, ñu ngi koy woo ngir Sénégal mën a jëm ca kanam, ndax lépp lu mu munti def tey, li nga xamante ne nii mooy ñoŋal ëllëgam, moo koy tax a siggi, mooy réew mi fi mu jógee ñu weesu ko jëm ci fi nga xamante ne nii sénégalais yi dinañ gën a sant Yàlla ci ànd bi ñu ànd ak moom ba réew mi yegg fii mu yegg. Réew nag mënta ñàkk jongante, ndax ñoom nee nañ Yàlla mooy fale, te loolu buñ ko waxee dañ koy fàttali nit ñi. Ginnaaw bi ñu nangoo ne Yàlla mooy fale nag, képp ku bëgg a falu rek nañ ko bàyyi ak Yàlla mi nga xamante ne mooy falu. Waaye bu ñu buggee taxaw ci ne wax dëgg Yàlla kenn du samp ndënd ba tax mu jur lii mu jur nii tey, te àddina yépp di ñu ko seedeel, àddina yépp bàyyi xel Sénégal, réewu teraanga bi, réewu jàmm bi, réew mën a teeru gan, réew mën a joxe ñam. Tey lii xew nii gàkkal na li nga xamante ne nii moo doon woyu Sénégal, te loolu yépp dafay tegu ci ndoddam, ndax moom mooy njiitu réew mi.
Li ci gën a am solo rek mooy que jeunesse bi tey, comme ni ko président de la République waxee, am na njàngat bu mu def ci situation bi. Reconnaître na ne population bi à cause du Covid 19 ak paramètres yu bëri am na loo xam ne ay ñàkk-ñàkk la yoo xam ne moom dina ci taxaw ci ni mu waxee. Ñu ko ci jaajëfal parce que deful discours boo xam ne confrontation directe la mook son adversaire, mais dafa xam ne moo uuf njaboot gi yëpp, waratul seet ku nekk ci dëgg ak ku juum ak ku juumut. Li ko waroon mooy rafetal, rafetal na. De xam naa aussi engagement yi mu jël, am naa yaakaar ne dina ko respecté. Léegi foofu daal nañ koy xaar ñun ñi nga xam ne mooy population bi.
Fu ñu toll nii xel yi ñoo ubbeeku. Nit ñi gis nañ li xew. Li xew mooy que ne fu ñu toll nii xale yi fu ñu toll nii ñoo ko mënatul.
Nekkul ne affaire Sonko du affaire Sonko kese wala pour nanga wala ne benn pouvoir moom mooy jóg wala déedéet, mais xale yi ñoo montré que ne fu ñu toll nii, maanaam dafa mel ni la xawoon bay Ablaye Wade di jël pouvoir bi, loolu moo fi ñëwaat. Xale yi ñoo jël benn prise de conscience, xam ne fu ñu toll nii ñoom waroon nañ dimbali seen i waajur, waroon nañ def li nga xam ne moom moo leen di arrangé ëllëg pour ñu mën a xam nan la ñuy demee seen àddina. Loolu moo amul, moom moo tax ñu génn ci dëkk bi. Bi ñu génnee ci dëkk bi nag, dañoo wane li nga xam ne moom moo fi ne. Comme ñu ne ki fi nekk rapport de force la xam, xale yi woon nañ ko rapport de force. Léegi li fi am mooy que ne léegi benn équilibre moo fi nekk. Léegi moom mooy xool léegi li koy arrangé, ndax est-ce que dafay continuer ci lii wala dafay dem ci leneen. Te man je pense que message bi mu joxe mooy que ne il en est conscient, mais est-ce que le problème mooy que ne moom li mu wax jar na ngay dóor sa doom? Loolu jar a sóoraale, parce que wax waxeet rek moo fi tàmm di am. Donc bon, amuñ ci confiance trop ah. Mais nag de toute façon, comme ni ko kenn waxee rek, nañ ko gunge ba mu pare. Bu paree après ñu dem à autre chose, parce que fu ñu toll nii, lu ñu koy waxee rek, l'Afrique doit revenir aux Africains. Africains yi ñoom ñoom moom Afrique. Retour aux sources la dafa war a amaat, ñu jëlaat ñun lu ñu moom, tubaab bi jël lu mu moom dem yoonam, mu jeex tàkk. Sëy bi mooy deñ système bi, maanaam sëy bi nga xam ne moom moo nekk ci digg suñu diggante ak tubaab bi, parce que tubaab bi amatul dara, kon moom dafa am lu muy ŋànk. Léegi loolu la ñuy dindi, dagg ko tapit jox ko moom, ñun ñu revenir à nos sources et puis loolu dong moom moo ñu mën a tax ñu avancer ah.
Leneen li ñu ciy dolli mooy digganteem ak kilifa diine yi. Maanaam nit ki foo munti toll da ngay am kilifa, te ñii Yàlla moo leen def ay kilifa, ba tax na lépp lu muy sumbati ci réew mi, fu mu ci munti toll, ñu ngi koy ñaan muy diisoo ak kilifa diine yi. Ndax nag li ñu yor di ci dox, Yàlla moo leen ko dénk. Yàlla boobu moo moom askan wi, moo moom Macky Sall, moom président de la République. Ñu ngi koy ñaan mu xoolaat toogaay bi, ñu ngi koy ñaan mu xoolaat taxawaayam te defaraat li ko wër. Ndax du ñàkk nag ci ñi ko wër ñooñu ñoo xamante ne nii as tuut ci réew mi moo leen ñor, li ci des yépp seen mbiri bopp la. Loolu moom àddina yépp dañ koy seede. Ba tax na daal ñu ngi koy woo ci mu defaraat toogaayam, waxtaan, diisoo ak population yi, waxtaan ak góor ñi, waxtaan ak mag ñi, waxtaan ak ndaw ñi, parce que moom moo jaboote, moom moo jaboote. Lii nga xam ne xew na daal, wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi koy ñaan ci mbaaxu Yàlla sama borom, bu ëllëgee buñ ko ci woo, na xam ne Sénégal réewam la. Bu ñu seetaanee ba mu yàqu, ci ndoddam lay tegu rek. Bu ñu waxtaanee ba juboo ba defar, woyam wu rafet la koy jural rek.
Yow li nga leen mën a dimbale rek mooy nga teggi sart kii yi nga teg seen kaw, bàyyi leen ñu mun a liggéey seen i liggéey, parce que nit ñi aussi tamit bu liggéey lu mën a dund. Te xam nga li si Dakar bokkul si région yi. Région yi sax au moins mun nga dund leneen, mais Dakar su fekk Dakar dafa metti. Su fekkee li nga doon for as néew par guddi mënatoo koo am, mais day metti si yow. Te boo xoolee manifestation yi ni mu demee ak nit ñi di doon def, nga xam ne nit ñi dañoo sonn. Kon nag ñun daal li ñuy ñaan mooy askan wi, Yàlla na Yàlla dolli jàmm, te ñun ñëpp ñu delloo suñu xel, te ñaan Yàlla, ñaan jàmm si réew mi. Waaw, ñaan jàmm si réew mi, te ñaan ki nga xam ne moo ñu jiite muy président de la République mu teggi charte, mu teg li mu teg xam ne moom la teg si kaw population bi, ndax population bi am jàmm.
Loolu nag président na ci seet ci ni mu gën a gaawee liberté nit yi ñuy dem ci li ñu xam, ndax Sénégalais xam nga li muy bañ, toogal fii. Boo ko nee toogal fii rek, yaa ngi créer say noon yoo xamante ne yaa koy sakkul say bopp. Ñuy ñaan président nag lépp ñu ci mën a def ci askan bi ba askan ki mun a gis ci seen bopp ci Sénégal gi, ndax loolu mooy suñ jàmm, loolu la ñuy sakku guddi ak bëccëg, ndax Sénégal moo ñu ñor, Sénégal yëpp moo ñu ñor, ñu bëgg ci jàmm ak salaam. Loolu nag ñu ngi ciy ñaan président di ko déglu. Le 20 bi ñëw, mu bàyyi ñëpp ñuy liggéey 24 heures sur 24 heures, nañ doon liggéey, jàmm ak salaam, réew mi jëm kanam. Ndax ñi ci ñiy manifester yëpp nekkul ne pour yàq moo tax ñu jóg, mais dañoo sonn, ñi def lu ñu warul a def. Loolu daal lañ amoon luñ ci wax. Ah, ñuy ñaan président mu jàppale ñu bu baax nag ci réew mi, ndax xale yi sonn nañ, liggéey amul, transport bi doxatul, ñun amatuñ fuñ jëm. Fu 4 heures jotee ñun ñu wàcc, te loolu baaxul ci ñun. Ku doon am 5000 francs munoo am 2500. Xam nga borom kër googu xam ne nag mu ngi yor këram, munul fay courant, munul fay ndoxam, te ay nit ñoo ko teg. Loolu bu gisee occasion rek daf koy exploité, wane ci boppam. Population bi dañoo sonn. Président, nga jàppale ñu bu baax a baax nag.
Boo gisee nag Fatick yëngu-yëngu yi, maanaam déggoo ko ci ñun, li ñu waxoon démb rek la ñuy indiwaat.
Mooy warlu bi nga xamante ne moom président Macky Sall warlul na ko Fatick fii nga xamante ne fii la fekk baax. Ba tey cër bi mu ngi daw, sàndiwuñ xeer, lakkuñu, tojuñu. Ngir lan? Am na as tuut bu fi nekk boo xam ne comme xamuñ suba subay lan la, ñëpp mànkoo ci ne bu kenn yàq. Waaye nag ku ci nekk am na fooy wuyoo, ku ci nekk am na fooy taxawee, ku ci nekk am na ci looy dox. Loolu na tax mu delloo siwaat xelam, gestu siwaat dëkk bi, am nu mu ci doxee, ndax lépp rek ëllëg la te dina am seede. Kon ñu ngi koy ñaax ci mu gën a góorgóorlu te nangu li nga xamante ne nii nag mooy fu waay yëg ne fa laa war a bokk, ñu bàyyi mu bokk fa. Ku bëgg a laaj, ñu bàyyi ko mu laaj, ndax Yàllaay joxe, laaj taxut a jot. Nit a ngi toog bërëb laajul sax te yëf yi fekk ko fa. Kon ku ci nekk rek, lépp loo xamante ne ni yaa ngi koy sabablu ci mbiri politique bii, na nga ci jiital Yàlla sa borom, ndax moom mooy fale, moom mooy joxe ndam, mooy joxe cër. Te loolu dafa tumuranke Sénégal. Yëf yi du ay xëccoo, di reyante, di defante lu bon wala di ko waxante. Sénégal war nañoo weesu foofu noonu, war nañoo bokk ndey ak baay, te lépp loo xamante ne waaye soxla na ko, ñu ànd ceeg moom ba keroog Yàlla di ko ko jox. Loolu moo rafet. Ousmane Sonko mii rakkam la, ndax ñoo bokk Sénégal. War nañoo mun a toog waxtaan, war nañu mun a toog gisoo ba nga xamante ne li kiy bëgg kee bëgg ko, muy Sénégal jëm kanam, ñu daje fa, ndax loolu mooy jàmmi askan wi. Ñu ngi koy ñaan mu gën a defaraat toogaayam, gestu ginnaawam, te xam ne fi mu jëm moom woy wu rafet rek la fa mun a wut. Wa ilaa ndeysaan lu ñuy rëccu lay doon. Waaw, parce que loolu du gën nekk fi daw ba sonn ba pare mujj gi mu doon lu naax saay, lañ cay dégg du naqari, askan wi jaxasoo, réew mi lëndëm, ñu ne ku fi nekkoon jamono jooju, ñu ne le président Macky Sall. Loolu gor daf koy moytu.
Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla Sénégal Yàlla daf Yàlla dolli jàmm, te xam ne Sénégal ñun ñëpp ay mbokk lan, muy gendarme bi, muy police bi, muy citoyen bi, ñoom ñëpp ay mbokk lan.